Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon ci mboolem barab yi nga xamante ni barab yi wuute la te nu jaar fa, muy secteur yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bu tedd bii nga xam ni, ni ma leen ko waxee woon léegi, mooy bàcc ak jëri, waaye ak dajale gerte, waaye dajale ngooñ. Mbokk yi, xam ngeen ni nag ku wax ay tool, wax lu jëm ci luye ay camion, dégg ngeen ni ko waa transport waxe, waaye lu demee ni wàllu waañ ak mboolem yi nga xam ne moom lañ fiy jëfandikoo, ba ci garab yi nga xam ne moom la ñuy faje ñi nga xam ne ñoo tawat, loolu lépp day jëmaat ci wàllu finance. Cheikh Mouhamadou Fadal Ndiaye mii nag mooy ki nga xamante ni moom lañ dénk wàllu finance ci mboolem liggéey bi nga xamante ni moom la Serigne Cheikh Salifou Mbacké dénk donga yi tarbiya yi, te Serigne Abdou Ndiaye nekk ca bopp ba. Sëñ Fallou, liggéey bi nga xam ne moom lañ la dénk muy wàllu finance bi, naka ngeen di toppatoo wàllu finance bi, waaye ak naka ngeen koy financé waat? Mu mel ni ñaari question la, macha Allah, te it muy question yoo xam ni yaakaar naa dana neex a tontu lool. Sëñ Fallou, ginnaaw boo nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Koso, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaare, tey nuyu mbooleem mbokki taalibe yi, waaye di jiital nag ñaanal suñu sang bopp bi Sëriñ Saalix, suñu boroom dolli ko ngërëm ak leer, tasu ci barkeem, waaye yàggal fi suñu sang bi it, suñu jëwriñ ji, suñu kilifa gi di Sëriñ Seex Ahmadou Mbakke. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér lool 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 lool, moo ki rakkam ak mbooleem ñi nga xamee ne seen lépp mooy taxawal lislaam. Waaye ñi ngi jiital nag santaat bu baax sëriñ bi ci ndimbal li nga xamee ne moom la ñu jagleel, muy tawféex ak xéwal goo xamee ne wax dëgg Yàlla, bu doon lu nit di jënd, nit amul njëgam, waaye yërmande ak ndimbal rek ñeel sëriñ bi moom rek moo ñu ci mën a jotale. Kon nag defe naa ne li ñuy jiital ci li ñuy def tey mooy santaat sëriñ bi ci ndimbal li nga xamee ne dimbale nañu ko ñun ak mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp. Mu mel ni li nga wax, liggéey bi ñaari mbir la, mooy comme ni nga ko waxee, dem nga ci commission yu bari, ñenn ñu nekk daa am lu ñu leen dénk, kenn ku nekk la nga yor, defe naa leeral na ca la ca mat a leeral. Mu mel ni anam gi ñu yor nag muy wàllu ko dajale addiyey liggéey bi, manees naa wax ne fii ñu toll ci liggéey bi sori nañu ci, ndax démb la ñu ñëw. Mbokki taalibe yi, Yàlla def na bi ñuy ñëw xam nañu ne ñun suñu liggéey, comme ni nga ko waxee, xam nga bu baax, dañuy dajale suñuy addiya boole ko ak murit yi nga xamee ne dañuy yónnee seeni addiya, ñu boole ko ñëw waaje ko liggéeye ko. Defe naa ne képp koo xamee ne yaa ngi ci biir tool yi, xam nga xel ne fii liggéey bu rëy fi nekk. Liggéey boobu nag génnul lu dul ci taalibe yi. Li ñu ci def, bu ñu ko doon xayma, defe naa ne bari na lool, ndax daaw bi ñuy ñëw 27 bis la ñu jëloon. Ren mbooloo mi wuyu si nañu, macha Allah, ba mujj nañu romb li ñu xayma woon ba dem ci 40 bis. Bu ñu koy xool, daanaka mat na 9 millions. Loolu 9 millions, manees naa wax ne transport bis yi képp li ñu ci def mat na loolu. Fii ñuy waxee ak yéen it, waañ wi xam nga ko, gis nga ko, tey ñi ngi togg 110 mbana ci ñànkateng, togg 57 mbana ci ñeex. Loolu defe naa ne ku toog di xalaat lan lañ ci war a def, mënoo ko xalaat sax économiquement, danga naan nan la mën a nekke. Waaye am na loo xamee ne ñëw fi rek mooy tax nga xam ko. Waaye boo fi waaw, te noonu la ñu ko fas yéenee defewaat suba, noonu la ñu ko fas yéenee jàppoo di ko def ba baa ñuy àggal liggéey bi, incha Allah. Jërëjëf sëñ Koso, waaw.
Jërëjëf. Kon ku wax laaj muy lu xam ni macha Allah, xam ngeen ni si yoon wu la bokk, ndax anfusahum wa amwaalahum la suñu borom waxan, nu nit ñaq ak ñuqi rek, macha Allah. Te comme mbokk yi ñoom ñëpp daal dinañuy wuy si, taalibe yi, donga yi nga xamante ne mooy dongay tarbiya yi, ñoom it wuy si nañ. Kon li ci tege rek mooy kàddu yi sant ñi nga xam ne seen alal dugg na ci, waaye soññee ñi nga xamante ne ñoom it seen alal war na cee tàbbi.
Jërëjëf sëñ Koso, santaat nañu bu baax ci fàttali gi. Li ñuy jiital nag mooy santaat yéen ñi ñu àndal liggéey bi, ndax gannaaw Yàlla bu ko nit ñi xamee ba ñëw, yéen la. Mel na ni kàdduy cant yi yéen lañ ci war a jiital, ndax ñu mel ni Bichri TV comme seen télévision bi, ak ñu mel ni télévision Lamp Fall ak Touba TV, wax dëgg liggéey bi dañ koo mas di ànd, ndax xam nañu ne wutuñu ci àdduna, wutuñu ci dara, ndigalal sëriñ bi la lu ñuy jottali. Bu ko defee it, jottali googu ñu ko fa jottali it, dañoo waxoon ne murit boo xamee ne nii sori nga mbaa nga am yéene yi teew te mënoo teew, na nga jël sa addiya yónnee ko, joxe benn numéro boo xamee ne nit ñi dañu ciy dugal seeni addiya. Numéro boobu yi manees naa wax sax ne liggéey bi Bu ñu doon xool sax dañ naan ñoo ñaa ëpp sens, ndax li tax mooy day mel ni ñoo gën a sori, waaye seenub liggéey yi jiitu. Ndax bu nit tollee fenn ci liggéey bi di laaj la muy laaj, dañ naan ko joxeel numéro bi rek ñu valider ko mu dem. Loolu nag li muy tekki mooy jëf ji, pas-pas bi nit ki am, loolu la sëriñ bi wàllu. Bu ko defee ñu xam ne li ñuy joxe joxuñ ñu ko ñun, joxuñu ko kenn, Sëriñ Saliou lañ koy jox. Sëriñ Saliou mi ñu koy joxe doyiwu ko dara, doyiwu ko ludut fulal ñu ko, delloo ñu ko. Kon nag ñoo ngi santaat sëriñ bi ci ànd gi, di ñaan sëriñ bi dimbale ñu, ñu bàyyiwaat xel ne fii ñu toog di wax ak yow moom Xelkom ji ñu nekk, ñaan nañu sëriñ bi mottali ko, waaye ñi ngi nekk ci wàccaayal Xelkom yi déwén mooy suñu xalaat fi mu ne. Ñi ngi ñaan sëriñ bi dimbale ñu ci te ñu bokk ci demee ci pas-pas ak fulla ak ku dëggu ak yaakaar sëriñ bi ak wóolu ko, te yaakaar nañ ne dinañu ci dimbale. Ñoo ngi ñaan sëriñ bi dimbaleel ñu boppam te defal ñu tawféex, defal ñu sutura, defal ñuy xéwal, defal ñu mucc te barkeel, barkeb Sëriñ Saliou sëñ Koso.